Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Daleen ak jàmm seen bi di Buzz M TV ci seen acte du jour. Kuñ dippee Cheikh Ousmane Touré di ab chroniqueur bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, ginnaaw bu waa PDS annoncé waat retour kookee di Karim Wade ngir élection législative yi nga xam ne njort nañ ko ne dina am ci lu yàggu dara ci réew mi di Sénégal, kookee yëkkati na ay kàddu daal di àddu jëmale ko ci li ni mel. Kii di Cheikh Ousmane Touré ne dellu ci Karim Wade ci réew mi di Sénégal, ku Yàlla mayut gudd fan dëgg, boo moytuwul doo ko teewee ci réew mi di Sénégal. Ne lu sabab lu tax mu wax li ni mel moom mooy que ne waa parti bi di PDS lu ñu waroon a njëkkee moom mooy leeral lu sabab kookee di Karim Wade daal di génn ci réew mi di Sénégal, te loolee daal di jaar ci loxoy kookee di président Macky Sall. Ne lu sabab lu tax mu daal di wax li ni mel moom mooy que ne kookee di Karim Wade ba muy génn ci réewu Sénégal, même avocat yi nga xam ne moom la jëloon ngir ñu koy plaidel, ñooñee xamuñ clause yi nga xam ne moom la kookee di Karim Wade signé kookee di président Macky Sall. Te ne mbir moomee lu ci gën a doy waar moom mooy que ne ki ñu dippee Karim Wade bañ koy jël si ci réewu Sénégal, ne procureur u Qatar moom moo ko fi daal di jël si. Ne du ministre des Affaires étrangères moom moo bàyyeekoo Qatar daal di koy jël si, waaye ne aku procureur bi nga xam ne moom mooy maître des poursuites moom moo ko daal di jël si ci réew mi di Sénégal. Ne moom lu mu gën a njort moom mooy que ne kookee di Karim Wade dañ ko fee daal di déplacé yóbbu ko ci beneen kaso ci biir Qatar. Ne li ni mel moom moo sabab kookee di Karim Wade ba tey ñi mu wut a àddu jëmale ko ci réewu Sénégal, ndax ne prison dorée lañ ko yóbbu Qatar. Waaye ne lu leer ba am moom mooy que ne kookee di Karim Wade nit ku libre la, ku am indépendance am la. Kon ne kookee yëkkati na ay kàddu bu yàgg daal di koy jëmale ci situation politique bi ci réew mi di Sénégal. Ginnaaw li ni mel, Amadou Ba bu bokk ci parti bi di Pastef yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci motuwaay yi nga xam ne état bi namm na koo jël ngir ba daal di fexe liñ dippee insécurité, maanaam ñàkk kaaraange daal di jax tàkk ci réew mi di Sénégal. Si li ni mel, kookee di Amadou Ba ne état bu bees bi dina daal di fexe bañ introduire liñ dippee droit pénal scolaire ci njàngum ndaw yi ci réew mi di Sénégal. Ne li ni mel dina daal di may bépp ndaw mu daal di xam li nga xam ne moom moo ko nama xaar ginnaaw bu amalee yenn infraction yi. Ndax ne lu waral ci réewu Sénégal ndaw yu bari ñu leen di teg loxo moom mooy que ne ñooñee xamuñ ginnaaw buñ amalee ay infraction lan moo leen ci namm fekk. Ne li ni mel moom moo sabab ñu bari ci ndaw yooyee di fësal ay lomotif wala di amal ay ñaawteef, di filmer seen bopp ba noppi di ko publier ci réseaux sociaux yi. Ne lu bari ci ndaw yooyee buñ xamoon que ne loolee daa am ay daan, ne ñu ëpp ci ñoom duñ ko daal di def. Ginnaaw li ni mel tamit, kii di Amadou Ba daal di wëyal ne liñ dippee patrouille policière dinañ ko tàmbalee di amal ci réew mi di Sénégal balaa 5 ans wu kookee di président Bassirou Diomaye Faye di jeex tàkk. Ne dinañ daal di fexe ci bépp koñ bu nekk ci réewu Sénégal mu am benn auto police bi nga xam ne guddi gi yëpp day doxantu di xool defkatu ñaawteef yu féetee boor boobee. Waaye tamit ne bu ci des xalaatu boppam la, te moom mooy que ne ci réewu Sénégal képp ku fi faat bakkan, kookee dañoo war a faat bakkanam. Ndax ne ku def remarque di nga gis que ne ci zone yi nga xam ne ku fa faat bakkani nit ñu daal di lay faat, comme zone yi mel ni ko Yoff ak Ngor, ne ci zone yooyee rarement nga fay gis violence ba nga fay gis sax nit ku fay rey nit. Ndax ne ci zone yooyee képp ku fa rey nit, balaa police di def intervention, ñu fa nekk ci wàllu boppam ñoom ñoo lay rey. Ginnaaw li ni mel, député du peuple bi ñu dippee Guy Marius Sagna, ginnaaw ba mu njëkkee woon a bind akub lettre premier ministre bii di Ousmane Sonko daal di koy xamal que ne warta ñëw biir Assemblée nationale daal di fay amal déclaration de politique générale am, ndax Assemblée nationale règlement intérieur ba fa nekk dañ koo daal di falsifié. Si li ni mel, kookee di président Ousmane Sonko tontu woon na ko daal di koy xamal que ne conseil am yooyee mu ko joxoon moom lay topp, ndax du ñëw biir Assemblée nationale Daal di fay amal déclaration de politique générale am tant que modifié wuñ règlement intérieur bu fa daal di nekk. Ginnaaw loolee tamit, kookee di Guy Marius Sagna bindaat na beneen lettre premier ministre bii di Ousmane Sonko, te ci lettre boobee càkkuteefu kookee di Guy Marius Sagna moom mooy ñu daal di ibbi benn commission d'enquête parlementaire, daal di koy jëmale ci liggéeykat yi nga xam ne ay sénégalais lañ di liggéeyal ay entreprises étrangères te di dund foofee ay conditions yu précaires, ay conditions yu tara tar. Waaye tamit kookee di Guy Marius Sagna, beneen sàkkuteefam ci commission d'enquête parlementaire boobee mu bëgg ñu daal di ibbi, daal di na si bokk ngir ñu daal di saytuwaat entreprise bi ñu dippee VSF Global, bi nga xam ne taxawaayam moom moo waroon a nekk mu daal di yombal rendez-vous yi nga xam ne sénégalais yi dañ koy am ci biir yeneen ambassade yu nekk ci réewu Sénégal. Waaye ne entreprise boobee lu muy def du lenn lu dul exploitation, ndax ne entreprise boobee, au lieu que mu yombalal sénégalais yi rendez-vous yi nga xam ne dañ koy am ci yeneen ambassade yu nekk ci réewu Sénégal, ne ñooñee dañuy jël prix yooyee daal di koy yokk bam seer ba jéggi dayoo. Ne ñooñee sax ngir akub sénégalais am akub rendez-vous mën nañ laa fayeeku ba 1 million de francs CFA. Ginnaaw li ni mel, ki ñu dippee Omar Sy de akub acteur sénégalais bu Hollywood daal dinay jàppanteeg beneen français ci réewu Sénégal ba li ni mel daal di teeree ci justice su Sénégal. Mbir moomee nu mu demee moom mooy que ne française bi ñu dippee Laurence Puissant da doon tabaxlu cinq immeubles yi nga xam ne bu ci nekk 300 millions la ci nama dugal foofee ca Mbour. Problème bi nag moo ngi bàyyeekoo ci maçon yi nga xam ne kookee di Laurent Puissant ñoom la jël ngir ñu defal ko liggéey bi, ndax maçon yooyee ba ñuy liggéey seen gravat bi da doon daldi dal ci këru ki ñu dippee Omar Sy mi nga xam ne voisin la ci kookee di Laurent Puissant. Li ni mel nag moom moo sabab akub xulloo bu ponkal la ponkal daal di jaar ci diggante française bi di Hélène Ler di jabaru kookee di Omar Sy ak kookee di Laurent Puissant. Li ni mel moom moo sabab kookee di Hélène Ler di jabaru kookee di Omar Sy daal di porter plainte ki ñu dippee Laurent Puissant mi nga xam ne moom moo doon tabax kër yooyee foofee ca Mbour. Ki ñu dippee Hélène Ler di jabaru kookee di Omar Sy, lu muy sàkk ci yoonu Sénégal moom mooy ki ñu dippee Laurent Puissant daal di koy dédommager, daal di koy fay lu tolloog 20 millions de francs CFA, ndax ne maçon yu Laurent Puissant jëloon ginnaaw bañ sottee gravat boobee ci këram, li ni mel dafa yàqoon ay matériel. Ne si li ni mel nag moo ngi sàkku ci yoonu Sénégal ngir kookee di Laurent Puissant daal di koy dédommager, daal di koy fay lu tolloog 20 millions de francs CFA. Lii lañ leen andiloon comme actualité. Ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneeni mbir, incha Allah.